Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag mooy vidéo 2A. 2A ci lan? Série de vidéo yoo xam dañ koy def pour téléphone. 2A bi nag mooy partie théorique bi, après dañ ñëw ci partie pratique bi, incha Allah rabbi. Muy lan? Muy création li nga xamante ni moom mooy chaîne YouTube bi. Wanoon nañ leen li nga xamante ni moo jëm ci li nga xamante ni moom mooy Gmail bi. Voilà, léegi tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy chaîne bi ci boppam. Chaîne YouTube da nga bàyyi xel liñ ciy wax ci partie théorique bi. Lu am solo mooy nga bàyyi xel booy créer chaîne YouTube, ngay jël sa temps, bañ koo yàkkamti, parce que sinon li mu lay indil mooy nga dem ba ci biir ngay changer waat ay titre, di changer ay titre. Voilà, te changer titre yu bari, bu fekkee ni chaîne bu bees la sax, mën na bañ a poser préjudice, mais bu demee ba nekk chaîne bu xaw a am doole, nga gis ni titre bi nga defoon daal waruma koon defee nii, wala damaa jum ci li ma ko bindee, da ngay obligé di changer waat. Loolu mën na réeral ñi nga xamante ni dañ lay suivre, parce que dafa am ñoo xam dañ lay suivre si boppam ak ñoom dañuy tomber sa ay vidéo di seetaan rek. Voilà, YouTube noonu la fonctionné. Nekkul ñi lay seetaan ñëpp mooy ñi abonné sa chaîne, nekkul ñi abonné ñëpp dañuy lay seetaan. Am na ñu abonné ñu lay seetaan, am ñu abonné ñoo xam bu ñu xasee abonné pare nañ ci, amatu ci soxla, parce que benn vidéo lañ gisoon moom solo, ñu cliquer, maanaam kontaan ci vidéo bu abonné. Abonné bi genre merci lañ ci jublu, mais après duñ la suivre, amatuñ soxla ci vidéo yi. Voilà, am ñoo xam nag par exemple dañuy nekk ci YouTube tombé ci sa vidéo, seetaan ko noonu kese, mais duñ abonné ci chaîne bi. Waaw, moo tax nekkul ni vues yi ngay am yëpp say abonné la. Waaw, loolu nag ñu bàyyi ci xel. Te ñi abonné sa chaîne, des fois nag pour référence bi ñuy am ci sa chaîne mooy comme say vidéo am code, les codes couleur. Loolu tam am na solo, mooy vidéo yi ngay dugal am code couleur. Mooy lan? Mooy design bi ngay defar say vidéo, mu am ci loo xam ni day nekk ci sa ay miniature yëpp, nit ñi xam ko, wala day nekk ci sa titre vidéo yëpp. Loolu après dañ si ñëw ci partie théorique bi ñu tolloo ci vidéo yi ci boppam, boo ko jëlee di ko dugal YouTube, dinañ si ñëw. Loolu c'est très important. Code couleur yooyu nag da cee bokk tur chaîne bi, nga fexe ba am tur boo xamante ni dalay leer tur bi moom ngay continuer à vie. Loolu c'est très important. Léegi nag moom ñaari volet. Ñaari volet mooy lan? Benn bi mooy nga am turu chaîne boo xam ne comme sa bopp la, comme ni ma waxoon. Par exemple tey may créer chaîne boo xam ne man damay génn nii daal, comme ñu bëri nit ñi def rek, voilà, di wax ni si ay actualité wala ay affaire, maanaam daal ñoo xam dañuy jox seen point de vue. Bari na am ñu koy def, bari ñu koy def si diine, am ñu koy def ci politique, am ñu koy def ci musique, am ñu koy def ci série, et cetera, et cetera. Ñoo xamante ne am na dara lu am da leen a neex, ñu koy suivre, ñu décider ubbi seen YouTube. Ñoom léegi gis-gis bi ñu am ci loolu, ñu koy partager ak ñeneen. Nga xam ne loo fu xew-xew amee rek ñu wax si, wala bu dee lu ñuy suivre loolu, fu mu génnee lu bees ñu wax ci. Am ñoo xam nag de manière générale ci lépp la ñuy wax rek, loo xam daal coow la ci dëkk bi rek, ñu génne wax ci seen point de vue. Parce que xam nga boo seetee sax loolu c'est très important. Yaakaar naa ñëpp sax ñi amagul seen ñëpp mën nañu ubbi façon chaîne yooyu. Muy lan? Léeg-léeg da ngay nekk si biir kër gi nii rek, ñi nga dara bu xewee ci réew mi, kenn ku nekk si kër gi am ci sa xalaatu bopp, kii wax lii, kii wax lii, léeg-léeg si ñu am si ay werante, kii gise ni. Da nga gisoo des fois même mun na contradictoire, mais ay xalaat yu am solo dafay génnee. Yooyu nag boo amee chaîne YouTube, avantage, wala ay TikTok ak yooyu, mais comme ci YouTube la ñu wax, avantage mooy yooyu soo koy def sa chaîne YouTube, da nga koy dootul yemati yow sa cercle familial, da nga koy mën a partager ak ñeneen. Surtout nag muy lu baax nag. Waaw, muy lu baax. Waxuñu nag koo xam da ngay xasaate wala di saagawaate wala di wuññi ay sutura. Ñu bàyyi xel nag, képp koy xasaate, di saagawaate, di wuññi ay sutura, bal la boo sànni, bal la boo sànni boo xam ni ale boo gis dafa am retour, dina ñëw mës a këpp sa kaw. Alors tam ñu koy bàyyi xel, Yàlla dafa bëgg sutura, bëgg koy suturaal jaamam ñi. Sooy wuññi seen sutura, Yàlla mun na la di dënneerlu mel ni amu ci soxla, mais am na foo ci xaabaabal, Yàlla après yow day wëlbit affaire si ko wan la ni yow it maa la sàng sutura rek, mais su ma bàyyi woon sa sutura xaaweeku, nga mel ni comme ñi ngay xaawee seen sutura. Loolu nag c'est très important. Kenn ku ne am na looy nëbb loo xam ni bëggoo public bi gis ko. Moo tax kenn du ubbi chaîne YouTube pour di xaawi ay sutura doomu aadama, parce que képp kuy xaawi sutura doomu aadama, question de temps la, mën na gàtt, mën na gudd, mais Yàlla dina mës a xaawi sa sutura comme ni nga koy defee doomu. Parce que nga dox ci benn vidéo, Yàlla gis nga ñun doomu aadama yi dañoo nekk ci kaw planète Terre di fi def ay yëfi dof yu kenn xamul. Yi fi def ci àdduna bi yëpp ñun la, ay yëfi dof rek lañ fi def. Waaye nag daa am point bu am solo bu jara bàyyi xel, mooy Yàlla daf ñoo bëgg. Te nit nag léegi bu doon si nit ñi rek, soo amee kenn koo bëgg, donte dina def benn affaire mu lay naqari wala nga koy corriger wala dara, waane doo ko bëgg lor parce que da nga ko bëgg. Yàlla nag daf ñoo bëgg ñun doomu aadama. Moo tax képp ku kenn ku nekk si ñun, sooy traité doomu aadama yi, del sóoraale ni maanaam ay alalu jàmbur yoo xam ne borom da leen a bëgg ngay traité. Donc c'est très important. Wala nañ koy bàyyi xel baax a baax. Moo tax boo ciy def loo ci warta def, di ko yàgg def rek, bis dina ñëw Yàlla wan la ni ah, ñi kat maa leen moom te dama leen bëgg. Waaw, yow daa di xaawi sa sutura, ko defee dootoo crédible, dootoo mën a tee wax. Moo tax ubbi chaîne YouTube di xaawi sutura baaxul, dañ ko moytu, c'est très important, dañ ko moytu. Voilà, léegi nag.
Comme ni mu de benn catégorie muy loolu, ubbi chaîne YouTube am yow sa bopp la. Man ma def sama chaîne YouTube Pape Mor Lo, par exemple Pape Mor Lo vidéo wala Pape Mor Lo TV wala ma def Pape Mor Lo actualité et cetera, wala ma rek Pape Mor Lo tout court, comprendre waaye di ngeen di wax sama xalaat ci li xew ci dëkk bi, ci lu baax loo xam day am njariñ. Chaîne YouTube boo ko bee da ngay def ay critiques yoo xam ni ay critiques yu am positivité la. Voilà, loolu moo gën, moo ëpp, parce que saaga xas moom ñëpp ko mën, daa yomb yomb, soxlawul jàng, soxlawul formation, télélélélé di saaga di xaste daa yomb bu mu ëpp, te kenn ku ne war nga bañal sa bopp lu yomb bu mu ëpp. Voilà, da nga war a utiliser cerveau bi pour di xool lu sophistiqué looy def. Waaw, mais saaga dafa facile. Mi ngi mel ni booy lakk benn oto rek, oto ñu doon lakk ci manifestation, oto bi ñaata temps lañ jël di ko defar ci usine bi, di dugal pièce par pièce, day jël temps parce que ñooñu xel lañ utiliser pour defar. Mais gis nga waa ji ñëw pour taal oto bi, gis nga ci benn une minute la ko taal. Waaw, parce que lu tax? Parce que loolu ñëpp ko mën, dafa yomb quoi. Yëfu nit ku ñàkk fayda la, yëfu baadoo la, yëfu nit ku tekkiwul dara la, mooy yàq ak saaga. Waaw, yëfu nit ñi amul valeur ñoo koy def daal. Waaw, yàqate ak saaga nit ñi amul valeur, mais ñi am valeur ci créativité lañ nekk, ci xool ay solution, ay ni ñuy defar, ni ñuy régler ay problème. Waaw, ci yooyu la ñuy nekk. Kon nag nga jéem a nekk ci loolu moo gën ngay jéem a ubbi chaîne boo xam da ngay saaga waate ak di xas, loolu baaxul. Voilà, beneen type bu chaîne bi mooy chaîne yi nga xamante ni da ngay sóoraale business ci ginnaaw. Mën nga ubbi chaîne bi, par exemple tey man chaîne bi ma sóoraale, par exemple tey dama bëgg di jaay ay yére, jaay ay yére daal. Man daal xam naa bëgg naa après di jaay ay yére, dem Dubaï jaay ay yére wala jël ci magasin. Du forcément nag booy jaay yére da ngay dem Dubaï, du force. Voilà, léegi ma ubbi chaîne bi, ma def léegi par exemple Pape Mor Lo Shoes, wala boo fekkee ay dàll, wala Pape Mor Lo Clothes, wala Pape Mor Lo vêtement, wala nga utal ko beneen tur boo xam ne maanaam daal mu sa tur sax mën na ci bañ nekk, mais li ma wax mooy loo xam day am relation ak produit yi nga xam ni da nga kaa bëgg après defal promotion ci chaîne bi, nga xam ne après day am cohérence. Boo bee chaîne bi ba mu commencé dox nag, léegi c'est que produit yooyu nag après façon yi nga koy defee am na junniy façon yu bokkul. Yooyu yaakaar naa doon nañ ko expliquer ci yenn vidéo ñu doon def ci Amazon. Bu laajee tam ñu ñëwaat defaat ci ay vidéo, peut-être ñu expliquer ko bu formation mobile bi jeexee. Mais bu ko defee chaîne yooyu, avantage mooy di nga si mën a ñëw di wax, di génn di wax, mais en même temps da ngay mën a profiter parce que yaa ngi génn di wax ci wàllum yére, di wax ci ay qualité yére, yére tissu yi ñu leen defaree, ñaw yi ñu leen defaree, yére yi dëkk lañ leen importé, jean, yan façon jean moo am. Jean rek mën nga ci defal vidéo yu baree bari. Waaw, yan façon jean moo am. Après nga ñëw ci jean yi benn par benn, jean bu ñu defaree coton expliqué, jean bu ñu defaree moo xam nylon la wala beneen produit, jean yoo xamante ni day taawee ko, jean yi dul taawee ko, jean et cetera et cetera. Loolu yëpp ay après yooyu. Après nag léegi nga am ay liens yoo xamante ni pour sa boutique yow buy jaay ay yére la, te ngay jaay jean boobu nga def ko si ne ñiñ ne ku ko bëgg def sa numéro téléphone si mën na contacter diw, wala mën ku ko bëgg ko soxla nag mën na ma woo bu dee yaay jaay. Su dee beneen boutique ngay defal promotion, nga joxe seen numéro, mën nga jaay directement, mën nga dem ay boutique proposer leen, jël waxtaan ci li ñuy jaay ñoom, après joxe seen numéro pour ko bëgg dem foofu, ñoom ñu fay la. Ay maanaam boo utiliser sa cerveau rek, loolu pour business bu nekk nga ci mën def. Moo tax réseaux sociaux yi mbir la boo xamante ni niñ ko mën a utiliser pour développement, Yàlla kese moo xam nu mu toll. Malheureusement ñu bëgg ko rek utiliser pour lu bon rek quoi. Affaire bu ak maa metti nag ak maa, mais nag man dinaa jéem lu ma mën pour nit ñi jéem ko utiliser côté bu baax. Comme mënuma fexe ñëpp kii, mais au moins même bu dee benn nit sax fexe naa ba mu dugg si YouTube bi utiliser ko lu baax, mu amal ko njariñ, baax na, au moins sax baax na, dina nekk ni man voilà, loolu sax man satisfaire na ma quoi. Voilà, parce que mënuma régler lépp, mais li nekk ci réseaux sociaux yi, mais dinaa jéem si sama niveau. Ku nekk rek noonu la, sa niveau nga jéem li nga mën, li si des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla nga moom moo mën lépp. Voilà, loolu mooy li nga moo ci am solo. Boo defee ñaari type yooyu la, type yooyu nag bu ci nekk mën na am ay sous catégorie. Chaîne yi nga xamante ni da nga ko def pour sa bopp kese mën na am ay sous catégorie si lan ngay wax ak nan nga koy waxee, ak mbir la yoo xam ni lu ñuy jàngale la wala lu ñuy wax nii kese la. Yooyu am na ay sous catégorie yu bari. Voilà, li nga am tam mooy business, côté business bi am na ay sous catégorie yu bari. Li ci am solo nag mooy bala ngay tudde chaîne bi Masamba wala Mademba wala sa bopp wala business nangam, jëlal sa temps nga xool man chaîne bi lan laa ci bëgg a liggéey fii ak 10 at. Mu leer ma li may jël décision def ci comme tour ak li ma siy jël décision liggéey ci fii ak 10 at, jàpp naa du changer, lii lay war a doon. Nga xam ne projet lay nekk long terme. Su ko defee day am gis-gis bu leer ngay nga ci am. Mi ngi mel ne rek ngay dox ci mbedd, benn boulevard bu gudd bu sori, ngay dox sëgg nii. Yow fi ngay dox rek ngay gis mètre carré wala 2 mètres carré yi ngay sëgg rek ngay gis. Da fekkee da ngaa teen di xool mbedd mi fa mu yem, nga xam ne dafay mel ni benn rëdd buy def nii di def nii di def nii ba dajaloo fenn. Ngay xool vision bi ngay am, yaatu gi muy yaatu ak kër yi ni muy aligné, garab yi, oto yi, trottoir yi, du bokk ak nga sëgg rek fi nga sëgg. Waaw, moo tax booy xool long terme noonu ngay gisee, da ngay am gis-gis bu gën a global. Waaw, moo tax noonu nga booy ba si chaîne YouTube da ngay xool am gis-gis bu gën a global Su ko defee li ngay def dina gën a, sa xel dina gën a ubbeeku pour nga gën a am ay idées yoo xam day gën a am solo. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni mun nañ la ko si wax ci li nga xamante ni mooy partie boobu ci boppam, muy créer sa turu chaîne. Nga bàyyi xel bu baax chaîne bi fii ak 10 ans laa ko bëgg a créer, lii laa lan laa ci bëgg a def. Léegi dina déterminer tur bi nga ciy def. Su ko defee nag après nga soog a choisir tur bi. Léegi nag ci partie li nga xam mooy pratique bi, tur bi dañ la wan bind yi ni nga ko mën a bindee, soit nga bind ko ay majuscule wala nga jiital majuscule ak ay minuscule wala et cetera et cetera, pour mu loolu, pour design forme bi, pour mu gën a rafet la. Mais amul règle définie bu ñu la ne obligatoire ni nga koy bindee loolu nag. Mais dafa am ay règles esthétiques yoo am ci bind. Am na loo xam affaire grammaire la ak yooyu, loolu moom duñ ci dugg, voilà. Mais da ngay ñëw ci affaire li nga xam mooy esthétique gu bind, maanaam li nga xam ne bind bi day tax nit ki bu ko gisee mu gën a rafet ci ni mu koy gisee. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ci deuxième partie bi muy 2B, incha Allah. Jërëjëf.